Sall nu mu fa génnee. Te xam naa dee Ablaye Dieye y en a plein. Nous nous attendons nag la confirmation ou l'infirmation de son adhésion à la coalition Diomaye de Mimi Touré. Mais wax dëgg Yàlla, am na ñoo xam ne bu ñu demee dugg léegi, da nga xam ne ñii opportunisme donc moo leen fa dugal, dañuy buruxlu. Te nag buruxlukat yi moom, il n'apporte absolument rien. Dara indiwuñu ko loolul. Après ñooy génn fii, amuñu poste, amuñu lii, amuñu laa ba ñu soxla, voilà.
Amuñu audience.
Amuñu audience ak am kenn faalewu ñoo kenn. Et puis tout ça, après, ça va se retourner contre Mimi Touré.
Tout à fait.
Ça va se retourner contre Mimi Touré. Mimi nag, wax dëgg fa Yàlla, temps yi sama def ak moom PD brave.
Moo ma ci jaaxal na.
Waaw, waaye nag moo tax ma xam nga moom da ngay waaru. Waaye vraiment na def naa ko xam moom tamit, moom lu ne dënn la koy jëlee. Fi ñu toll nii, elle avance comme benn bulldozer, mais na def nànk rek, ndànk. Waaw, fii jaro fii mi ngi accéléré, tàmm na accéléré, mais bii nànk rek, nànk ndànk, ndax c'est du sérieux. Il s'agit pas de faire du remplissage avec vraiment des ramassis ñoo xam ne nii kenn nawloowu leen, kenn faalewu leen, nga jël leen rokkas leen sa coalition bee. Kooku ma sa noonu dañ la reetaan, ndax du mujj fenn. Coalition suppu kànja ak coalition ñam mbaam moom war nga xaj ëppale sa bopp bii. Bu ko defee nag, lu si des suba ñu àggali ko. Donc Bike ñëw na. Bike nag da di kenn ci man. Du jafe sax laay wax, boo ne du jafe yaa ngi waxaale Puffs Food. Moom nag du jafe bii, defe naa xale Sénégal yëpp Xam nañ ko.
xam nañ ko.
Ma nga foofu ca adresse baa ngi nii, cité Sonatel 2, en face du SAMU municipal Dakar. Après suba danañ bind numéro téléphone yi. Numéro téléphone yi déjà deux bi ka nga yónnee ma affiche bi. 221 33 867 55 00, 221 77 873 23 64. Bi nag papa ma ñu boole. Waaw, papa mooy Alaaji benn baas, sam papa jooju ñuy jooy te noppeegunu, moo ma boole Bike ba tey nuy ànd, muy sama sœur, di sama lépp, di sama sponsor na officiel la. Waaw, sama doom ji wax Mariama Mbuub ñoo ci gën. Sama lépp moo ci gën. Wax naa la keroog ba may jàmbat pharmacie gi sax amuñu Aspégic, Bike taal otom dama waral ma ko ci pharmacie Ndakaaru Njaay yëpp, indi ma ci loo bu bari. Yii tàmm na ko def. Barki démb bañ ma convoqué, moo joxe reer. Reer yi moo ko joxe.
Fii.
Waaw, gis nga léegi laa toog, sama xel nekk ci tacos. Ma wax ko mu rëkkal ma indil. Ñoom ne lépp la ñuy def. Puffs Food mooy salé, crêpe, yooyu yëpp mi ngi fi, mi ngi ci te macha Allah sama chérie ko yor.
Na ko nit ñi di def.
Waaw, te yu baax lay defar.
Vraiment.
Ba ànd cee xol ba rafet. Fi ñu toll nii bii nag mooy période am.
Municipal Grand Yoff yi. Deux voies Camp Pénal.
Yëpp ñoo jàkkaarloo direct.
Mooy yow ma ne place bu rafet, set.
Lépp Lekk yu neex.
lekk yu neex.
Barke new rek.
Non, vraiment.
Mais xaw ma woon ne.
Moom la day yëpp lay def.
Man ay yére laa ko xamee woon quoi.
Day def yëpp lay def.
Non, nee naa la man moo solal samay doom. Fa laa jaar ouverture bii, mais trois enfants fa la ñu solo yére.
Waaw, solo doo ko kii.
Non, non,
ba pare.
C'est-à-dire, et puis cherul aussi.
Non, cherul. Xam nga li gën a neex mooy man mi sama doom fa laay defee ouverture bi.
Macha Allah.
Rentrée yi fa lay demee, saak yeeg yooyu, ba pare qualité moins de coût.
Moins coût.
Léegi nag novembre bi moom dafa am ñaari période phare. Mooy koor gi. Koor gi moo joxe woon cadeau yi.
Alhamdulilah.
Pañe ndogu yeeg yooyu. Waaw, chaque koor moo ñu livré fii pañe ndogu. Ba pare ak décembre yi, Noël moo ci mën.
Pour les enfants, waaw, cadeau, waaw, cadeau.
Xale.
Cadeau Noël.
Ñu ngi koy waaj, ñu ngi koy waaj.
Waaw.
Yéen ñi ñëpp bëgg ay cadeau Noël.
Ñëpp loolu ne denc ñu de bi nga préparé benn visuel wala dara ñu koy jàllale.
Dem Lu am solo.
Moo ci gën. Waaw, kooku nag sama sœur la. Yéen pipino di xam ngeen ko, xam ngeen ni Bike moom mooy sponsor officiel u jeeg bi. Donc yu baax yii nag tuuti laa ci joxe rek, yi ci des na man dama ci am sama reer, sama añ.
Ah.
Ah déet, tuuti laa ci joxe.
Déet, lu ñu waxante woon nag day leer.
Ah déet, déet.
Déet, ay nag xam nga bu ñu mënoo wax ci télé bi en direct ba pare.
na leer. Bike dina
Cuubu na nag, cuubu na.
Non, bu yeboo.
Mais yéen mënoo leen ñëw bu leen jox.
Waaye non, waaw, Non, dégg ma, dama la ne.
ñëw ne damaa xiif. Damay denc ci
Cuubu
Fii lañ may fekk.
Non, moom lay ndékkee ay jour.
fii nii. Moom laa la dama la ne Bike indi na fi ay tacos.
Caakiri jaa ngi, ku ne doon nga sa caakiri.
Léegi.
Caagri yaa ngi.
Léegi jus itam ñu ngi fi.
Caagri yaa ngi.
Caakiri jaa ngi nii.
Nii.
Dégg nga?
Yow wane ma andi tacos ba xool.
Waaw, léegi.
Yow wane ma tacos yaa ngi, tacos yaa
Léegi.
Te gis nga tacos sa plat la ko def.
Plat la.
Ma xool ma.
Lii dafa tàng jër.
Dama ne ma xool si dama indil.
Du pour kan.
Léegi.
Am na yoo xam sama tur la ci bind.
Ay sat yow Faal nga sant man.
Ah voilà, mi ngi nii. Tu as vu, j'ai mes petits plats surprise.
Lii du pour yow.
Léegi.
Lii du pour yow, pour goos bi la.
Ah, pour gos ba man maa yaayu gos bi.
Waaw, léegi.
Waaw, léegi.
Léegi indi na fi yooyu, ñu ngi fi léegi. Ah, tacos yaa ngi.
Waaw.
Le reste, c'est pour moi.
Ah.
Tacos yaa ngi nii. Yow Ndeye Fatou restaurant la yor. Duudu, yow Duudu, yow yaa war a gore.
Ah déet.
Duudu, yaa war a gore. Sa jabar restaurant la yor vraiment.
Mais mi ngi ñu yàq nag.
Ah, kon yow tey yow yaay.
Eh, du Duudu ga ñoo yàq de.
Oui ma non, dama ne yow yaay xeex tey Ndeye Fatou.
Xeex ma Ndeye Fatou, dama la bëgg a xamal rek ne la pour nga maandu si samay cadeau.
Non.
Lii laa lay Gis nga bés bu lay laay, gis nga ko, bés bu lay laay.
Waaw, donc. Ay jus ak yooyu la. Waaw, yi jus la, jus yi bu subaa ñu xel fi naan. Waaw, léegi tacos yaa ngi nii. Mu tàng ba dee.
Moom xam naa ne neex na moom.
Ah caakiri bi.
Assiette yi nag.
Nee tuuti, ah, assiette bokkoo ci. Voilà, donc ñoo fi jaaroon, ngeen may ñu dem reeri ji, dañoo xaw a soxla suñu bopp. Bi kay fi jaaroon du jafe, du semaine yi yëpp fii nag ba janvier.
Du jafe.
Du jafe bi kay préparé affiche yeeg kii yeeg ñoomin seen visuel yi ñu koy dugal rëkkal ko.
Ak suñu arbre de Noël bi.
Suñu arbre de Noël bi day def arbre de Noël. Waaw, wax nga dëgg na arbre de Noël.
Bu public.
Waaw, wax nga dëgg yow, arbre de Noël bi.
Waaw.
C'est vrai, ah, donc de la part de Madame.
Directrice. Ñu ngi lay ñaan arbre de Noël. Sama doom Doomu Addis, doomu Momo ak doomu Waari.
En direct. Non.
Kooku Bigué moo koy gérer.
Déet, cadeau yi fii la ñu def fête bi de. Et puis moom mooy sol Père Noël.
Nee tuuti xale yëpp yëpp lañ la sa paa yi, sa ñaari paa yëpp lañ la bàyyi sama doom ji.
Di nga gis Père Noël bu xiiwat.
Non, xool après, xam nga xool da ngay këf ça, les cadeaux de Bigué Diagne.
Nee na da ngay këfalu.
Da ngay këfalu.
Père Noël bu.
Léegi yéen foofu ñaataa fa ne? Maanaam foofu ñaataa fa ne?
Na tëj ba pare.
Ah.
Waaw, doo tëj.
Sept.
Waaw.
Booy tey nanguñu wàcc.
Waaye bu ñu nangu ñoo wàcc.
Ah booy, xanaa duñu wàcc.
Waaye sept.
Yéen xanaa yéen régie du ngeen wàcc yéen.
Affaire yaa ngi nii suuf.
Ah.
Mi ngi suuf, mi ngi suuf.
Ah.
Mi ngi suuf.
Waa régie yi muus nañ de ñii.
Waaye dama jaaxle de, waaye sept.
Waaw, doo tëj lii.
Yow doo tëj émission bi, ñoom jaaroon. Waaw, jaaroo tey jaaroo sax de.
Te sama ñaan bi. Yàlla Ousmane Sonko kii, non, ni ñaan ñaan bu bees.
Waaw, ñaanal ñaanal.
Ñaanal.
Xaaral ma def nii sax. Waaye
Ajaa nga de.
Ak bagage yu bëri yi.
Non, mais Suba laa war a gën a ñaan.
Non, bàyyi ba suba, suba la jeudi.
Suba alxames xaaral ma ñaan tey, waaw.
Bàyyi ba suba. Bàyyi ba Waaw.
Ma bàyyi ba suba. Léegi Waaw, fi dafa fii y a des machins.
Comme fii dafa am ay bagages.
Waaw, mais ñaan da ngay ñaan, da ngay naan, da ngay naan du jafe, ñaanal la du jafe.
Ñaanal tey rek.
Waaw, xaaral
Mais kenn du capture boobu.
Waaw.
Beneen.
Waaw, ma jox ñu bii ñu ñaan.
Lay wax.
Bu ñu nee wax looy wax. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom bi.
Amiin.
Ousmane Sonko ni mu commencé di yàq nii di cate.
Yàlla na rëpp.
Yàlla na rëpp.
Amiin.
Yàlla na àgg teer.
Amiin.
Usu daal yàlla na àgg teer.
Amiin.
Balaa le 1er janvier 2026.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla nu abal ñibbi si kër góor gi.
Amiin.
Te tamit Bas tamit foo ñu wax ak Bas. Bas aussi taxawaay bi mu taxaw ni bu mu rusloo.
Waaw.
Waaw, bu mu arrière.
Bu mu ñu saraxe.
Bu mu saraxee, bu mu arrière. Fi mu ni Sénégal yëpp kontaan nañu si moom.
Dëgg la, amiin.
Waaw, le Sénégal kontaan nañu ci moom.
Amiin.
Mi ngi ñuy fajal usu.
Amiin.
Waaye bu mu reculer.
Tufli.
Ñaan warul.